Pastef jaar.
Dëgg la.
Kon question bi sut na ki nga ko moomale, sut na ko. Am na ci ministre Pastef yoo xam sax ci question boobu ci lañ bokk.
Ay.
Moom dañ leen war a defal stage, fàttali leen fi Pastef jaar ba jot nguur gi. Dee tax ñoom ñu xam lourde responsabilité yi nekk ci seen kaw. Kon mbir mi ëpp na Abdourahmane, egg na ba ci son excellence président Bassirou Diomaye. Egg na foofu, maanaam mbir mi ëpp na Abdourahmane. Maanaam fi Pastef jaar, gis naa Abdou Karim def benn musée pour léeg-léeg ay Abdou ay Ousmane Sonko dañ fay def, dañ fay dem, mais musée bi war na ko gën a yaatal. Pastef li mu dund ëpp na loolu. Jaar-jaaru Pastef, ku ko xam boo cooree benn poste de responsabilité, buñ la ko dénkee doo nelaw. Te di Xaadim Bamba Diagne di wax ne booy wut nguur ba benn bakkan faatu ci, waroo nguuru. Mais nag benn bakkan faatuwut, ñaar faatuwut, te di faatu man gëm naa ne ëpp na ay centaine. Waaw, ndax Pastef xam nañ ci lu bëree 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 bëri, xam nañ nit ñi sacrifice yi ñu def, ndax dañoo nekkoon ci kër bi, xamoon dëgg-dëgg fi mbir yi di xewe, ba pare dem fépp ci Sénégal tamit.
Ñu nar a bàyyiwaat xel ci ñoom, ci ñaanal leen la set bu ñu jëm, te ba tey gisaguñu enquête, xamaguñ ndax danañ yegg ci lijjanti loola. Loolu des fii.
Mais Espérons dinañ ci egg, ndax it jàpp naa ne du mbir bu ñu war a fàtte, du mbir bu ñu war a bàyyi noonu. Man d'accord naa baale. Loolu ku Sëñ Tuubaa di sama am munu am xolu fayantoo, ku nekk taalib Sëñ Tuubaa sax munu am xolu fayantoo, ndax fi noonu jaar ak moom yëpp, bi mu wàccee Ndakaar li mu njëkk a wax mooy jéggal naa ñëpp. Mais Sëñ Tuubaa dafa xam ñu ko tooñoon mu jéggal leen. Ñun dañoo xamagul ñen ñoo ñu tooñoon, ndax ñi ñu tooñ ba léegi reconnaître ko ne ñoo ñu tooñ, te ñu ngi continuer di ñu saaga. Excellence Diomaye moo taxaw ñëpp di ko dégg, mu ne bala ngay baale xam lan ngay baale.
Ko wax loolu?
Président Bassirou Diomaye.
Ah.
Waaw, bala ngay baale ñu xam lan ngay baale. Kon ñun Ba ñu ñëw baale, ba ñu ñëw baale, mais nag ku ci nekk na nga assumer la nga defoon.
Xanaa yàgg na bi mu koy wax.
Buy baale di am, ñoom seen famille yi nañ baale, famille yi ñu tooñ ñoo am droit baale. Kon jàpp naa ne justice moom lu mënul ñàkk la, te suñu mandat bu ñu ko defee ba mu jeex, te gisuñ dignitaire yenn yi taxaw ci kanamu baar bi layoo ba Sénégal yi xam ne lii ñoo ko doon recommandé, dinañ layoo famille victime yi bëri.
Foo jàpp ne fa la sooxe?
Ah, fi ma jàpp ne fi la sooxee kay mooy fi Sénégal yëpp gis, mooy ci justice bi rek. Changement bu war a am moo amul. Changement bu war a am
Mooy bale gi mu doon wax keroog wala?
Changement bu war Waaw, changement bu war a am, bu amoon lii lépp du am.
Raxas bi boobu.
Changement moo amul, ndax révolution da nga koy ñeme.
Nga koy ñeme.
Waaw, da nga koy ñeme. Donald Trump am na expérience boobu, faloon na di am na démocratie, ñu raxas ko. Bi mu ñëwaatee falo, gis nga ni def administration Trump ngay dégg. Ñun bu ñu faloo xel wurtu affectation boo xamante ni Sénégal mosuñ ko fay gis lañu waroon def. Siis yu bëri ñu yóbbu la retraite, man loolu laa gëm. Ndax jël ay siis sax di leen yóbbu Tamba, Tamba ci Sénégal la bokk. Am na siis yoo xam ne waruñu war a nekk ay siis ci Sénégal, ndax li ñu fa def nit ku honnête, nit ku jullit du ko fa def. Ay Maham Diallo, Mamadou Seck, ñooñu waratuñu woon nekk ay siis. Kon ñun dañoo ñemewul changement bi, changement la ni, mais ñemewul wax en réalité. Ndax dëgg-dëgg la tudd leneen, tudd leneen. Buñ ko ñemee woon lii du am. Ginnaaw am na ba pare, mënuñ ci dara. Li ñuy def rek mooy jéem a jubbanti nànk-nànk, te li Sénégal yi doon xaar ñu jëm cee nekk rek.
Te moom mooy président conseil supérieur de la magistrature.
Si.
Moom njiitu réew mi. Ma gis nga def Sonko 2029, mooy tontu li de ci diggante bi.
C'est-à-dire?
Waaw.
Comprendre ma.
Diggante xat-xat yeeg jàppal bàyyi yeeg yooyu, ma xëy rek gis na nga def Sonko 2029.
Ah, moom man xaaruma xat-xat yi am, man Sonko 2029 moom loolu dama ko gëm naka jàkk.
Lu waral bàyyi xel googu nag?
C'est-à-dire?
Ci 2029 bi, lu waral bàyyi xel googu?
Non.
Te yàlla bàyyi xel loo googu.
Non, du dara, dafa ñëw naturellement ci man ni rek. Sonko 2029 kay loolu amut, mooy suñ tubaab murit la. Ñun waa Pastef kay Sonko mooy suñ candidat 2029, loolu calculé ci sax.
Ci li ngeen di liggéey jamono ji. Kon yitteelu leen ñiy wax naan ah.
Non, ci li ñuy liggéey.
Ca lañ jëm de, bu soppeeku amul ci article yooyu noonu amaana.
Non.
Candidature
yooyu ñi ci wax man d'accord mu ñu wàcc sax, ndax bu ñu fàtte ne élection législative yi Sonko mooy suñu tête de liste.
Waaw.
Sonko dañ koo tere woon mu nekk candidat ngir mënoo nekk électeur. Élection yooyu ñu ko tere woon mu nekk candidat, voté na ci.
Nekkaat tête de liste.
Waaw, ñu jóge ci élection yooyu mu nekkaat tête de liste. Kon loolu ay caaxaan féetewu kaw. Kon jàpp naa ne Sonko dina bokk ak du bokk, loolu moom ay caaxaan la. Man débat bu du ma tardé wu sama temps. Waaw, li ñu tardé, li ñu war a focus kay mooy ginnaaw dañoo laaj am réew ba ñu jox ñu ko, ñu assumer suñuy responsabilité, doxal réew mi ba 2029. Ñun Pastef moom benn candidat la ñu am. Xaw ma ne ku bokkul Pastef, mais ku bokk Pastef benn candidat la ñu am. Xam Pastef ni ñu yàgg tànnee mooy ci démocratie ci lañ koy teg. Excellence président Bassirou Diomaye bi ñu koy tànn, président Ousmane Sonko Dafa wax ay boobu mi ngi ci biir prison bi ne ko convoqué 46 départements yëpp ñu tànn candidat, ndax man gis naa ne fii ñu jëm bu ñu fi eggee dañuy naxasal sama candidature. Ñu def réunion en ligne. Pour permettre ñu mën a daje. Réunion en ligne lañ def, ñëpp dugg, ku ci nekk wax sa xalaat. Sur 46 coordonnateurs, 44 yëpp dañ ne delloowaat nañ mbiri Ousmane Sonko, kum tànn ànd nañ ci. Te 46 départements yi bala ñoo def réunion dañoo defaat réunion ci coordination communale yi. Coordination communale yi ne delloo nañ mbir mi Ousmane Sonko, coordonnateur départemental ne delloo nañ mbir mi Ousmane Sonko. Ci la Ousmane Sonko ne kilifa yi ne ci parti bi na diw jëli parrainage, diw jëli parrainage, diw jëli parrainage. Def stratégie boobu mu def. Kon parti bi noonu lañ mas a doxalee moom. Président Bassirou Diomaye, dama ne ko woon keroog, Pastef bu doon ab armée la, galon yëpp takkal nañ ko ko. Ba 2018 mënoon ne poste bii la président Diomaye yoroon ci parti bi, polyvalent la woon, fu ko neex taxaw. Ba ni muy jiitee mouvement des cadres, di jiite secrétaire général du parti, ba diaspora bi sax dénk nañ ko. Kon Pastef desul luñ ko dara, li ñu ko desee mooy def candidat fal ko. Pastef wàcc joon ak moom.
Ndax delloo na leen ko?
Loolu Sénégalais yi ñooy siis ak ñun, xam nga ñun delloo nañu ko. Delloo man Man dama ne benn hommage la ma mën a rendre.
Yéen a bokk d'abord, waaw, yéen a bokk parti.
Lenn la ma mën a defal mooy 2029 mu nekkal ma directeur campagne Ousmane Sonko. Man loolu man Cheikh Thioro la engagé wul kenn nag.
Nekk directeur de campagne.
Nekkal ma directeur campagne Ousmane Sonko, li ko Ousmane Sonko lebal mu jéem koo fay.
Jàpp nga ne mu ngi ci yoon woowee?
Waa, jàpp naa ko.
Bokkoon nga ci ñi teewoon bureau politique bi?
Man bokk ma bureau politique, man membre simple la Pastef.
Ak ñiy dox médiation ci diggante beeg yooyu, waaw.
Loolu Sénégal yëpp ñooy dox médiation, ndax seen ñàkk déggoo baaxul ci Sénégal.
yooyu yëpp, waaw.
Waaw, baaxul ci Afrique, ndax man maa la ko mën a fii sa antenne bi nga jàpp ko. Am na femme boo xamante ni soxna soo xamante mbos la dëkk, situation yi tax na mu ñàkk bakkan, te mën naa ko démontrer.
Ah.
Ay guddi la envoyé benn góor vocal ne ko li may dégg ndax dëgg la, gaayo ma, ndax sama santé permettre ma may dund yenn stress yi. Ñu koy suba mu faatu.
Allahu akbar.
Kilifa daf lay woo goo xamante ni yow li nga ko xamee mooy julli, jaamu Yàlla, jàngal alxuraan, nekk ci daara ji, woo la nga décroché ko mu commencé jooy jooy. Kon ku nekkul ci biir rek munoo xam mbir yi fi mu egg Sénégal yi. Ñoom ñaar bu seen diggante amee rupture, séparation am, nit dootu fi gëmati nit ci Sénégal. Kon loolu ku xam ku am responsabilité ci réew mi, ilaa ngay wax nit ñi di la déglu, li nga mën a def rek mooy jéem koo defaree. Politique nag yaatu na, ku ci nekk yaa am droit créer sa langue gu la neex. Mais leen boole ñoom ñaar muy réew mi, waruñoo séparé wu fii ak fañ jëm, te loolu mooy suñu responsabilité, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Dégg naa ay kilifa yu wax ni maa mën it seen loxo génnu ca. Ngay ndongob daara, loolu da nga ko téyem.
Waaw, kon xam naa ñoom suñu mbàkk dañ dugg ci xale yi ñaan Yàlla, waaye man du ma wutal lay yenn yi nag. Waaw, man gëm naa ko nag, gëm naa ko baax, ndax julli laa, gis naa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax loolu jàpp na ko ba ñaari saar wàcc di ko ci génne. Mais gëm naa ne daal yu mel ne du ma ko wutal lay. Ñoom ñaar daal ku ci nekk na góorgóorlu sa diggante ak sa morom. Waaw, mais la ma ko doon waxee laa wax ne luñ mën a jote ñoom ñaar, président Diomaye mënut a am dëgg ci kaw Ousmane, te man noonu lay wëlbati ko di noonu lay continuer di ko waxee noonu ba tey, ndax noonu laa ko gëmee. Ndax xam naa seen diggante ñu ñaar lan moo ko lal, ndax am naa ci respect, ndax seete naa Diomaye, seete Ousmane ci prison. Ousmane ñu ko mënoon a gis ci prison ba nag, yaakaar naa ci Sénégal matul juróom, te Yàlla mayoon na ma doon naa ko gis ci prison. Xam naa li mu yéene woon rakkam Diomaye. Moo tax keroog moo wax ci télévision ne ñiy wax ne Ousmane Diomaye newul woon candidat, loolu président Bassirou Diomaye war naa gën recadrer leen.
Waaw, bëri nañu koy wax jamono yi ñu génn.
Waaw, war naa gën a recadrer leen. Loolu lépp li ñu ci jublu rek mooy yàq.
Patin.
Waaw, yàq ak jaxase yàq, te ki ko wax sax moom moo tax woon ne.
Non, patin moom.
Ñi am information ñëpp.
Xam nañu waaw.
Sëñ bi baal ma, mais patin moom Diomaye du ko recadré.
Waaw.
Talu ko sax.
Waaw, ñi am info du patin rek, am na ñeneen ñu bokk ci coalition bi sax ñu ko wax. Am na ñeneen ñu bokk ci coalition bi ñu ko wax. Bu doon ko koy wax sax du ma ko nettali, mais am na ñoo xam ne ci coalition bi lañ ne ci lañ bokk. Ndax coalition bi sax léegi li ñu commencé gis léegi, soxna soosu ko jiite daa mel ne léegi pour mën laa recruter sax il faut que nga nekkoon ko mën a saaga Ousmane Sonko, mën a nga mën a dokk ci ko. Maanaam li gën a reetaan mooy coalition Diomaye Faye, ñi saaga Ousmane Sonko ñoo ci bokk.
Moo tax lépp leer.
Moo tax jëfu général bi loolu la di.
Mais ñoom génne woon nañ benn bataaxal de buy wax ni saagakat yi duñ bokkun de.
Waaw, mais
Ah moo Bougar lu muy def lu.
Guy Marius daal li mu wax moom dama ci ànd, te wax jooju wax ju ma neex la.
Jan
Mooy wax jëf mooy nattukaay. Waaw, wax moom jëf mooy nattukaay. Waaw, nañ ñaan Yàlla daal Sénégal yi situation yi ñu dund nga xamante ni tey moo tax premier ministre ñëw assemblée, te boo dégloo député ya fa wax, ku ci nekk am nga auteur wax li xew ci réew mi, kenn dugg fa ci question politique.
Ndax xam nañ li leen xaar, xam nañ fi ñu war a politique, xam nañ fi war a nekk jafe-jafe réew. Ndax situation yi li muy am am lépp teewul Ousmane Sonko moom mi ngi liggéey. Question yi ko lii ak Diomaye te réew mi tax. Ñu ngi koy seq ñoo ñaar di ci toog di ci waxtaan. Ñu ngi kon ne di gisante di waxtaan ci jafe-jafe réew mi. Kon ñoom ñaar ñëpp am nañ auteur boobu ñu am ñoom ñaar ñëpp, na Sénégal yi am auteur bu toll noonu. Waaw, ndax Sénégal yi nag mën nañoo régler seen problème ci wàllu politique, loo ci mën a dégg. Ñu ko mën a régler lañ. Ndax li ciy firnde, Barthélémy Dias biñ ko joxee maire Dakar bi mooy taxaw duñu saaga fu ci nekk. Biñ àggaatee élection législative mu jiite liste, Sénégalais yi war nañ ne ko Ousmane Sonko mooy sa baay, moo la joxoon Dakar, nanguwaat nañ ko. Kon li ñu seq ñoom ñaar ci réew mi, Ousmane Sonko junj nañu ko, wax nañu ko, loolu nañ ko dégg te bañ koo dégg nopp yu tax. Mooy nañ focus ci li ñu Sénégalais yi xaar ñu ne ci. Bu ñu eggee nag war a toj suñu bopp ji nag ci politique, xam ne ni ñu ko war a def. Ñun moom coalition jaaxaluñu, force politique bu ñu jaaxal ci réew mi. Pastef mooy seul parti boo xam ne 555 communes ci Sénégal, fu ci nekk am nañ fa représentant, am nañ fa coordonnateur, am fa bureau communal bu solide buy liggéey.
Te yéen a ngi ci bindu bi, waxoon na leen koy.
Loolu moom xaaruñ ko ci sax pour mu door ñu ko annoncé, ñu door ca nekk. Ñun Touba bañ ci nekkee du tey, ndax ñun dañoo gëm ne dëkk bu toll ne Touba, nga xam ne ci en terme démographie mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal. Touba rek war nañu am force boo xamante ni kuñ bëgg a fal ci réew mi fal la. Waaw, ndax en terme de population laay wax nag. Waaw, population ba fa yeewoo yeewul fenn. Kon force boobu noonu buñ ko fexee ba téye ko, dootuñ nekk bataille kii électoral kenn. Dañuy nekk force boo xamante ni kuñ bëgg a fal bataille électorale, dañuy nekk force boo xam ne kuñ bëgg a fal dañ la fal. Mais tak ci loolu nag li koy maye mooy ñu dem bindu ci liste électorale. Te alhamdulilah, ginnaaw bi ñuy wax ne dañuy def dañuy réformer justice bi, fas yéene nañ boole ci comme dialogue national, fas yéene nañ boole ci képp ku am 18 ans.
Waaw, dugg ci fichier bi.
Da ngay dugg ci fichier bi automatiquement. Loolu dañu sàkk ñu gaawal ko. Ndax vote dafa sacré. Nit ku ci nekk boo amee carte da ngaa war a am droit voter. Ñu war la ko exige sax, ndax vote dafa war a nekk loo xam ne par force la. Bu ko defee mooy waral président bu ñu fi tànn nga war a légitime. Te loolu ñun Touba bañ ci nekkee du tey, te dañu gën a soññaat askanu Touba ñu gën a jël seen, ndax Touba président Abdoulaye Wade bi mu fi nekk, parce que mënoon na eggoon na 400 000 électeurs wala egg ëppoon na ko. Mais Macky Sall bi mu xamee ne fii du feefam, ci la yàqe carte électorale Touba, def transfert électeurs yoo xamante ni kenn mësu koo gis. Ñii mu yóbbu leen Linguère, ñii mu yóbbu leen, nga xam da ngay xëy ñëw war a voter si élection 2017 législative, ñun la sa carte électeur Bakel la nekk, Bakel nga war a voter ci, te yow sàkku woo loolu. Loolu li mu ci jublu woon mooy mën a néewal doole électoral Touba pour mën fee nekkaat. Waaw, loolu nag nguur gi fi nekk ñoo ko war a jubbanti. Ci li ñu war a jubbanti ci jooyanti ko ci la bokk. Surtout nag xale yu bëree bëri nga xam seen carte électeur 2027 la war a jeex. Kon war nañoo gaaw ñu réforme yooyu ñu ne dañ ko digge woon, dafa bokk suñu programme. Ñu ne nit ki bu amati carte d'identité moo carte électeur la ñu boole def ko benn. Réforme yooyu damay sàkku ñu gën koo gaawal, baral jéego yi ba Sénégal yi mën a gën dugg ci fiche électorale. Ndax Ousmane Sonko li mu àndal ci ay ndaw buñ bindoo soxlawul muy def campagne.
Mbaadu fu mu jaar razzia ko.
Loolu kay wane na ko ci élection yi fi jaar yëpp.
Ah, léegi reddition des comptes bi nag, Mbacke.
Ah, suñu xel dal na ci de, jàpp nañu dinañ
Li xew nii ak li mu wax tey.
Ah, mais daal li wóor bu wóor mooy
jàpp ay nit ba tey àttewuñu, xamuñu li xew.
Loolu daal Li muy wane daal mooy ñun ñoo ko diggee woon.
ndax def nañ wala defuñu.
Te moom responsabilité benn dossier du ko teg ci concam. Ku dem ba ne sama rakk jox bokkal nday bàyyi bu ko su épinglé woon dinaa ko jébbali. Kon keneen foofu mu nekk fa lay éviter ñëpp ñu nekk fa te espérons ginnaaw.